Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرني. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. إخوة المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi di sahr Ramadan al mubarak, di weer woo xam ni ngëneelu jullit yi moo ci ne, waaye di weer woo xam ni promotion la ci képp koo xam ni wax nga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ñu fas yéene tey jii rek ci jataay bu tedd bi fàttaliku jëmm ju tedd ju Yàlla baaxal, wàcce ko ci askanu baax, mu jàngale bind bu rëy boo xam ni histoire jàpp na ko te dootu ko fàtte. Kooku mooy Soxna Maymuna Mbàkke moom Cheikhul Xadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu toog ci jataay bi tey di ko waxtaane ci ndigalul xalifaam Cheikh Mouhamadul Mahfouz Mbàkke moom Soxna May, moom lay borom Laylatul Xadr. Waaye sëñ Mouhamadul Mahfouz moom Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru Moxti. Te ku wax borom daaru wax Cheikhul Xadim, da ngay dellu ca Ahmadou Soxna Bousso. Te ku wax Ahmadou Soxna Bousso ni Maam Maaram Mbakke. Ahmadou Soxna Bousso, Soxna Asta Law, Soxna Asta Lawbe, Soxna Faati Isa, maam Thierno Ibra Faty. Waaye Ahmadou Soxna Bousso, Soxna Asta Waalo, Soxna Jaara, Cheikhul Xadim. Te boo nee Cheikhul Xadim ni Soxna May, boo nee maam Thierno ni Cheikh Awa Balla ni Cheikh Mahfouz. Kon loolu ab cër bu yaatu la boo xam ni lii nuy def war a def tey jii dafa bokk ci lii leeral lool. Lii ñuy def it dafay tàbbi ci communication bi nga xam ni ñi yor màggal gi te sëñ bi teg ko ci seen loxo, muy sëñ Abdou Lahad moom Soxna Baali, nga xam ni moo yor léppi jëwriñu kër gi. Moom moo ci indi innovation, mooy benn les grandes conférences de Laylatul Xadr, waaye fexe ba lu demee nii ñuy def tey jii ñu gën koo yaatal ba njàngaleem Soxna May ak waajuram wa di Seexul Xadim dem fu sori, wanewaat de rek ni képp koo xam ne bokk nga ci fu baax, danga amub cër, am devoiru loolee lu baax loolee nga yaatal ko. Te képp koo xam ni def na lu baax yaatal ko, Yàlla da koy fay ba keroog yomal xiyam. Ki ñuy waxtaane nag di Soxna Maymuna Mbàkke, mënee su ko waxtaane te fàttaliku ña doomam ja, jàmbaaram ja, Soxna Baali Mbàkke Maymuna. Yal na Yàlla fayal nu ko, dollil nu ko tawfeex. Te bis ba mu dem muy màggalu Tuubaa googu, wane na ni rek tey jii cër la ca la dem. Sëñ Muntaxaa taxaw ko taxaw boo xam ni kenn mënut koo fàtte. Ku bokk ci waa kër Soxna May wala ku bokk Daaru Muxti wala ku bokk ci yoonu Murit, kenn fàttewul bis booba. Xalif général des Mourides nga bàyyi fa lépp dem taxawu soxna si ba denc ko, wëlbatiku delsi ca kër ga. Loolu sëñ Mahfouz du ko fàtte, njabootu Soxna May duñ ko fàtte. Kon Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Loolu nag moo waral ni ko kilifaam ya daan defe, ñu ko daan defe bi weer wi teroo la dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na fi yàgg te wér, laaj ko ndigal, mu jox ko ci ndigal nam ko daan joxe, waaye am tuuti lu ci soppeeku. La ca jiitu mooy nañu ko def nañ ko daan defee, muy bernde yi nga xam ni soxna si dinañ ci ñëwaat ci biir waxtaan wi. Beneen bi def mooy njàngum alxuraan mi. Ñaar yooyu sëñ bi dañi nañ ko def, luñ ko mën a yokk buñ ko wàññi.
Bu dee njàngum alxuraan, nañ ko def nañ ko daan defe te yokk ko fu ñu ko mën a yokk, waaye bernde bi nañ ko def te bu ñu noppee def ko ci ay camion, yóbbu ko ci daara yi ak jàkka yi ak jumaa yi ak képp koo xam ne yittewoo nga ko. Te defe naa ni fii ñu toll ci jamonoy mas mi, tey lañ ko gën a soxla. Yal na Yàlla nangu lépp te ful ko te sellal ko te jotale ci yool bi soxna May ak njaboot Seexul Xaddim ak mbokki juddi ak mbokki taalibe yëpp, ndax looloo ko taxoon a jóg. Di sant bala noo dem tey ñaanal njabootu borom Daaru Moxti ci njiital sëñ Abbas. Saa su ne bu sëñ bi jógee foofa, dana dem ci moom, waxtaan ci ak moom, moom it mu ñaanal ko ci, jox ko ci ndigal. Waaye di ñaanal képp koo xam ni njabootu Seexul Xadim la. Tey jii bis bi seen bis la, ndax dafa am lu leen boole woon soxna si, te loo leen boole woon ak soxna May, saa su ne ñu ngi ko jàpp, ñu ngi ko téye, ndax loola seen diggante waajur yi la ak soxna May. Bokk gi ñu bokkoon sëñ Tuubaa te mujj leen sëñ Tuubaa, kenn ku ne barkeeloo nga ci moom, jël doom tudde ko, ba nga ko tuddee yemoo ca, da nga ko jël jox ko, doyloo ko ci, mu war la koo yara, def ci moom jikko yooyee mu yoroon ak taxawaay ba mu yoroon, ba kenn ku ne ci ñoom fu mënti nekk am soxna May. Soxna Maymuna Mbàkke, Maymuna Suxra, moom mi ngi gane àddina ci bisub alxemes ci weeru sahru Ramadan wi di weeru koor wi. Ci kañ? Ci atum 1343, nga xam ni mi ngi dëppoog le 30 mars 1925 ci Njaareem, Boqatal Mubaaraka, di pàkk bu barkeel boobu nga xam ni fi la Sëñ Tuubaa def 15 at, yonent bi fekk ko fi, gane ko 15 fan. Loola nekk mbir moo xam ni kon ñi fa teewee gane fa àddina, kenn ku ne barke boobu, tawfeex jooju day tàbbi ci yow. Loolu nag la tawfeex jooju la soxna si am ci gane àddina foofu ci Njaareem, mais tawfeex ba ca dolleeku mooy Sëñ Tuubaa ko téyel boppam, tuddal ko boppam. Te defe naa ni njaboot gi mel moom moo ci am loolu. Kon loolu di beneen tawfeex boo xam ni taxoon na ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa, ñoom kenn ku ne dafa am noo ko jàppe woon, ndax ku fu la mujj ci barab ëpp la ca barke. Loola nag moo waraloon ñoom ñu am nuñ ko jàppe woon. Kan mooy waajuram bu góor? Cheikh na Ahmad al Xadim, Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Ahmad Bamba, boo ko jëlee sëñ moo Anta Sali, boo ko jëlee Maam Balla Aysa, Maam Balla Aysa, Maam Maaram Mbàkke. Loolu muy lu gàtt ci wàllu waajur wu góor wi. Bu dee waajur wu jigéen wi, ki nga xam ni mooy waajuram wu jigéen mooy soxna Xari Daaru Sil. Soxna Xari Daaru Sil moom sëñ Bamba Sil moom Cheikh Tayba Mohamed Ndumbe Maar Sil, borom Tayba Ndakaar. Loolu te sang boobu di Cheikh Tayba Mohamed Ndumbe Maar Sil, bi sëñ Mor Anta Sali mi waajur Cheikhul Xadim wàccee, moo ko taxaw, moo ko julle. Wane ni rek cër la bu yaatu boo xam ni yàgg na boole ñaari kër yooyu di askanu Sil ak askanu Mbàkke, ndax Cheikhul Xadim ku daan bari tànk foofee ci Tayba la doon. Leneen li ci dolleeku mooy boo jëlee ñii sant Mbàkke, ñi leen meññ mooy ñi sant Ja, ndax Jay la Ja mooy waajuru Xawa Jóob, mu jur Mariama Jóob, mooy waajuru Xawa Ba, mu jur Mariama Jóob, mu jur Anta Sàll, mu jur Famata Sow, mu jur Awa Dikk Kamara. Awa Dikk Kamara ak Saafura Kamara mi meññ Maxtaar Saafura Kamara mi nga xam ni mooy askanu Sil, nga xam ni mooy seen ancêtre, moom Maxtaar Saafura Kamara moomu nga xam ni moo waajuram di Saafura Kamara, moo Awa Dikk Kamara ñoo bokk. Te Awa Dikk Kamara mooy waajuru Ndumbe Sànqe, Daadu Sànqe, Daadu Sànqe di waajuru Ndumbe Daaro Ñang, Ndumbe Daaro Ñang di waajur Soxna Astowaalo.
Soxna Asta Waalo di waajuru Soxna Jaara, Soxna Jaara di waajuru Seexul Xadim Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Bamba di rek waajuru Soxna May mii ñuy waxtaane. Loolu mooy li ci am. Mu def ak tedd ki 2 at ci kaw suuf, ndax 1925 la gane àddina, sëriñ bi dem 27, le 19 juillet. Kon yàgguñu fi, ba muy fer rek la dem. Mais sëñ bi da ko bàyyi woon ak Cheikh Moustapha Karim ak sëriñ Fallu, ni leen njaboot gu jigéen gi, képp koo xam ni war na cee dal jàng, nañ ko dalal jàng. Bu demee ba war a dem kër, nañ ko wutal mbokk mu am xam-xam ba am yërmande ja man koo yor. Loolaat bokkoon na ci mbokk mu am xam-xam, am yërmande ja te man koo yor. Loolaat bokk na ca la leen sëñ Tuubaa dénkoon, moom sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fàllu. Bi mu demee ba war a dal jàng, toll ci juróom-ñaar benn juróom-ñaari at, ki nga xam ni mooy sëriñ Modou Moustapha moom moo ko dalal, boole kook ku ñuy wax sëriñ Alassane Jaxate. Sëñ Alassane Jaxate boo ko jëlee day yéegaat foofu mook sëñ Mbàkke Jaxate ak askatu Njaxate boobu nga xam soxna Aminata mi waajur si Ablaat sëñ soy bu soxna Faat mi waajuru sëriñ Saaliwu, ñoom ñoo bëgg Modou Asta Jaxate. Kon loolaat day wanewaat ni ci mbokk lañ ko delloo, parce que ñooña boo leen jëlee ci soxna Jëng Silla la ñuy dellu, te soxna Jëng Sil mi nga xam ni mooy libaas Ndumbe Jëng Sil mi ko jur, Ndumbe Jëng, Aminata Tall, Lambe Julbe, Lambe Julbe, Amadou Cheikh Cheikh Amadou Cheikh Cheikh Omar, ñoom it noonu la ñu bokk. Te boo leen jëlee da ngay demaat dem ci ñi nga xam ni mooy tarif Al-Fata Mohamed Kati bi nekkoon 15e siècle di gouverneur des Silla vers 1040. Waaye boo yëgee day dem ci Mohamed Askia, Mohamed Askia Mohamed Silla, xalif Soudan, waaye dem ci Kaya Manga Ndumbe Silla mi nekkoon l'empire Ghana, waaye day dellu ca Moulay Abbas. Te boo nee Moulay Abbas ne Bannu Hachim, te ku ne Bannu Hachim ne Bannu Quraysh, te ku wax Bannu Quraysh wax ni ñoom ay shérif lañu, parce que ñooñu ñoo meññ Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loola kon day wanewaat ni soxna si mi ngi noonu ci loxoy magam, ñu dalal ko alquran. Bi mu demee ba jàng alquran ba wàcc ci loxol sëñ Alassane Jaxate, ku ko jàngal xam-xam? Sëriñ Fàllu Mbàkke magam ja, moom moo ko jël jàngal ko alquran. Kon tey jii bu dee lii fii ñu toog, waa Ndindi ñoom ñooñu jël nii ci ndigal soxna Ndey Mbàkke moom sëñ Abdou Fatah, ànd ak commission communication bi ñëw jël si ñu fii. Kon loolu day wanewaat ni dañoo delloo buum ca boy boy ba, jàpp ni bis bi seen bisa. Li ci des nag mooy ku wax soxna May wax Laylatul Xadr, loola dafay nekkaat beneen mbir. Bi ko sëriñ Fàllu jàngalee ba mu mokkal xam-xam rek ba war a dem kër, ndax boo xoolee ay 1945, 46, 47 foofu lay demee, parce que 48 la lépp tàmbali. Kon nga xool ne bi muy dem kër ci 20 at, 21 wala 22 foofu lay toll. Kuñ ko tànnal? Ñu ngi ko tànnal sëñ Sidi Moxtaar, moom ñu gën koo xam ci sëñ Cheikh Awa Balla, moom maam Thierno Ibra Faati. Te boo xoolee Thierno moo di Bamba, Bamba di Thierno, ndax bi muy dem moom la dénkoon léppam. Loola kon wanewaat ni fañ ko yóbbu kërama foofee ñu ko yóbbu nag, ba ko sëñ Fàllu yëpp mook sëñ Mënu Saa dañu ko boo yemee lu dul ngërëm bu mu nekk sa yitte, lu dul ngërëm bu mu nekk sa yitte. Loolaat la takk laxasaayam ne ca ba mu yeggeet def fa ay ab diir. Ci 1948 ci la tàmbali lii di Laylatu Xadr. Ci la xelam dem ci ni war naa sóob ab dog boo xam ni dootu dagg digganteem ak Cheikhul Khadim, ndax moom deful boppam doom, waaye ab taalibe la def boppam, ni magam joojee di Sëriñ Fàllu defoon ak Cheikhul Khadim. Ci la daa di tam sa 1948 boobu di saa su ne bu weer wi teroo, bu jàngee lu mat ci 10 isib, bu ëllëgee mu jël am ñu ni juróomi isib. Léegi-léeg kaam 6 fan la koy def, bu xatul, bu xatee, bu xatul 3 fan la koy def. Noonu la ko def ba 1952 ci la togg nag yaari ginaaram yu siiw ya, Ba mu ko toggee, xoolal fa mu nekkoon ca Daaru Marnaan, Daaru Marnaan gu Cheikh Awa Balla, bokkut ak Daaru Marnaan gii fi Touba nga xam ni fi la sëriñ bi départ. Foofee la nekkoon, te booba nga xam ni 1940, condition transport yi ak ni mu jafe woon, mais mu amuk dogu, jàpp ni dafa am yéene tey jii jël reer bii di yaari ginaar yi muy reeru Cheikhul Khadim, kon mu war koo yót ki fi nekkal Cheikhul Khadim. Foofee la diggante Serigne Fallou ak Soxna May tàmbale. Mu loola bi mu demee, ka ko ko jàpp ndalal mooy oto ki ñuy wax Amadou Mokhtar Mbaw, nga xam ni moo nekkoon ancien secrétaire général de l'UNESCO. Moom moo ko indi ci Serigne Fallou en 1948. Ba muy ñëw guddi na, ba mu ñëwee mu yëglu ko tedd ki ubbil ko, mu ne ko lu doon tànk yi may mun a, mu ne ko yoroon reeru Serigne Cheikhul Khadim doon ko indi ki fi nekkal Cheikhul Khadim, te li nga xam ni fas nañ ko ci mooy fas yéene wut ngërëmam ci li nga xam ni mooy liggéey bi. Loolee nag ba mu ko waxee Serigne Fallou, Serigne Fallou ni ko am nga ci ndigal, am nga ci ndigal, wax ko ci ni rey nga ci ñaari ginaar, diñ ci rey ay junni. Te defe naa ni tey jii képp ku xool li nga xam ni mooy Laylatul Xadr, di nga xam ni fi mu egg fu sori la. Di sant bu baax ki nga xam ni mooy Baye Serigne Sarr, nga xam ni ñoom ginaar yi ñoo ko daan jox Soxna May di ko indi, mu nekk ay junniy junniy ginaar. Kon ñoom it yal na Yàlla fay leen. Loolu la ko Serigne Soxna May wax ni ko reeru bii kat reeru Serigne Touba la, ñu koy indil ki fi nekkal Serigne Touba. Mu wax ko ni ko yaa ngi ko tàmbalee ñaar, mais di nga dem bari ci rey ay junni. Foofee nag la mbir ma tàmbalee, mu tàmbalee ko fa, jóge fa ñëw Daaru Muxti, jóge Daaru Muxti dem Daaru Wahab. Daaru Wahab nag bi mu fa eggee, la mu def moom Soxna May mooy wut toolub Cheikhul Khadim di teeru toolub Laylatul Qadr. Tool boobee ci penk bi ak sow bi, ñaar yooyu la defoon tool yi, nga xam ni fii dafay def tool bi di ko bay, fii mu def fi di yar ay nag. Loola la defoon tool bi. Lim ci jublu mooy bëgg na li muy defal Sëñ Tuubaa lépp lew, du tàllal kenn loxo di ko laaj, ndax loolu mooy yitteem. Tool boobu nag ba mu ko defee, jëwriñ yi mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, nga xam ni ñoom sëñ Abibu, sëñ Musaa Abdou Xaadir, ñoom ñëpp kenn ku ne nekkoon nga jëwriñ ci tool bi, ànd ak moom liggéey bi, jàpp ni liggéey Sëñ Tuubaa kenn ku ne ci war a dugal loxoom. Noonee lañ ko ànde ak moom. At mu ne bu demee ba mu ñor, mu daal di koy jël xaalis boobee def ko ci barab. Bu weer bi teroo, mu jël ay enveloppe def ko ci, tàmbalee ci ay lim. Bu ko defee daara june mu bind ab lettre yónnee la ko, wax la ni liggéey ba tàmbaleeti na, lii ñoo ko barkeeloo ci njàngum alxuraan mi. Kon kooku da doon dundal daara, mais dundewu ko. Jàppul ni Sëriñ Tuubaa mooy waajuram, war na lu ko neex def ci jaam ñi, waaye jàpp na ni ku war a dundal alxuraan, war nga ñañoon alxuraan, nga fexe ba la ñu ne nga ne ca ak ñoom, ndax fardul kifaaya la. Loolu soxna si lu mu xamoon la, lu mu bàyyi woon xel la digganteem ak ñooñ nga xam ñoo yor waroon waa yoroon waa yoroon daara. Te yemul foofa ak ñoom, mais muy waa daaray kaamil yi ñépp, fu ne leetaram ba dana fa dem ak enveloppe am ba, nga xam ni njaareem muy daaray kaamil, muy daara moxti, fu mën daara ne ak daaray kaamil, dana fa yónnee lettre ba, yónnee fa enveloppe am ba. Tey jii sëñ Mahfouz yal na fi yàgg te wér, mi ngi koy wéyal nam ko na ànd ak soxna Baali, yal na Yàlla dolli ko leer, dolli ko yërmande ak waajuram ya. Tey jii noonu la ko wéyale itte fu daara ne ci àddina, même mbas mii nga xam ne am na, dañuy fexe ba lettre bi, xaalis ba ñu jot sëriñ daara ba fexe ba yónnee ko ko fa mu ne, ndax loolu mooy li fi soxna si bawoon. Bi mu fiy dem mi ngi ko bàyyi ci 650 kaamil la ko bàyyi woon, mais tey jii ci ay milliers la ne, ay 20 000 ndax daara yi yegg nañ ci ay 150 quelques daara yoo xam ni lettre ba dana fa dem, enveloppe ba dem fa. Te bu ñu paree togg xéewal yi, dañ ko def ci ay camion. Daara ju ñu wàcc woon enveloppe Wàcc woon fa ab leet, dinañ fa wàccee ab reer, la mu war a àndal yépp, muy naan ya di lépp ay xéewal ngir ñu barkeeloo ko ci bis bi. Loola ñu xam ni kon soxna si noonu mu warloo woon ak ñooñu loolu, daaree kaamil bii ci Touba, seenu dund ak seen koddaay it moo ko gàddu woon, te noonu la defoon ci lépp. Loolu nag ba mu nekkee Daaru Wahab, def fa tool ba di fa yar ay nag, raas yu baax la daan am ngir fexe lépp loo xam ne tàbbi na ci liggéey bi, mu am yàqin ni lu lew la loo xam ni, ndax talabul xalaal faridatu ala kulli muslim muslima, sàkk lu lew day farata ci jullit bu góor ak bu jigéen, xam na ko, noonee la ko def. Foofee nag ba mu fay ñëw, nga xam dëkk bi 1960 la ko Cheikh Awa Balla sanc, del ko fa, moo leeram gii di Cheikh Mouhamadul Mahfouz, rafetale ko dëkk ba. Tey jii boo fa demee, def na fa grande mosquée, def fa forage baa nga fa ci depuis Soxna May en 78, école française, def fa lépp, nga xam ne dëkk ba da ko dundalaat ni ko soxna sa doon dundale, magam ya daan ko fa fekk, nga xam ni nam ko war def na ko fa, nga xam ni ñëpp ñu mu àndaloon doon liggéey, Cheikh Awa Balla boole nag moom ñu nga ca dëkk ba. Te buñ ci tuddee Baye Abdou Jonn rek dana doy, ak ñi nga xam ni mooy médecin Soxna May ba di Cheikh Abdou Ndaw, yal na ko Yàlla dollil tawfeex moo ko njabootam. Leneen li ci desit mooy foofee ci dëkk ba mu ne fa ab diir bu yàgg, ci la ko nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké door a jox ndigal mu indi Laylatu Xadr këram gii ci Touba, nga xam ni mooy këru sëñ Touba gii nga xam ni te mooy kër Soxna May gi. Foofa barab bu sëñ Touba fonkoon la, ba mu daan bari tànk, bari na ay secret yu fa ne. Soxna si def ko fa ab diir, door koo indi ci penc mi, ci esplanade jumaa ji, ñu door a jël njàngum xacc Alxuraan di ko def ci mbaarum sëñ Fàllu bi ak kër sëñ Fàllu, ndax sëñ Fàllu Soxna May lu yàgg la. Ci la ñu dem nag ba bi nga xamee ni Cheikh Salif Mbacke toog na fi, la door a am digal ci moom, door a wut kërug Laylatul Xadr. Te buñ nee kërug Laylatul Xadr, dem ci sëñ Seexuna Mbacke, sëñ Seexuna Mbacke moom Soxna Faati Mbacke ak sëñ Modou Bousso Dieng moom Sëriñ Fàllu. Loolaat nekkaat beneen somption diggante Serigne Fallou ak Soxna May, mooy wane ni rek dafa mel ni ba mu ko ñaanalee bàyyiwu ko, dafa mel ni seen lépp a jaxasoo. Ndax Soxna May bi mu demee Daaru Marnaan di kër Ceerno, dafa am Soxna Baali. Soxna Baali ñu joxoon ko sëñ Cheikh Mbacke, mu amoon ci Soxna Astu, Cheikh Abdou mi, sëñ Isaaxa. Sëñ Isaaxa yal na ko Yàlla dolli leer, dolli ko yërmande, ndax suñu borom moom na ko. Ñi fi des di Soxna Astu ak Cheikh Abdou, yal na Yàlla dolli seen yërmande ak seen tawfeex, yàggal leen fii ba yéene ji ñu am ci soxna si ñu yeggale ko. Loole ba mu amee, ñu jël soxna Maam Faati jox ko sëñ Modou Bousso Dieng, moom moo juróon sëñ Cheikhouna. Moom amoon na ku ñuy wax Soxna Asta Waalo, mais yàggu fi, waaye benn bu góor la am. Benn bu góor boobu mooy Cheikh Mouhamadul Mahfouz, yal na ko fi Yàlla yàggal te dolli wéram. Te fii ko soxna si bàyyee woon mbir mi depuis 2000, parce que 1999 ci clinique des Madeleines ci la ca Ndakaaru, ci la Soxna May wàcce ci 2 fan ca koor ca Koriwa, ci la sëñ Mahfouz toog di Soxna May. Boobee ba léegi moo magam ja bàyyiwuñu, nekkoon ci ba tey ji lépp nekk ci loxo, mu ànd ko njaboot gi. Yal na suñu borom dooleel ko, te lépp foo xam ni nekkoon na fa day def lu ne pour mbir ma gën a jëm kanam. Loolaat bi mu ñëwee Touba ba kër Laylatul Xadr gi, te njeeg boo xoolee sëñ Touba, këru Alxuraan ci sëñ Touba lañ ko dégg, muy daaray kaamil, waaye kërug Laylatul Xadr ci Soxna May lañ ko dégg. Kon Soxna May cërub sëñ Touba la yor, ndax sëñ Touba moom moo wax ne Alxuraan mokkal na ko te wàccut ci Moustapha ni mu wàccoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xafistu ma ansa lahool jëlilu xabla nuzuli maa tattili. Maa tattili bu ñu ko waxee mooy ni ñu ko jëlee fàttee bàqare ba naasi, noonu mu wàcce ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na noonu laa ko mokkale te wàccul woon ci Moustapha. Boobu door a wax ni nag lii di Alxuraan moom di addis di ay teggin mooy am koomam kenn si kitaab wala xaddis wala adab laa jam fu fidatu wala jam saab. Fi ne boo demee kër Laylatul Xadr ga ca saal bu ndaw ba, boo duggee, boo wëlbatikoo jàkkaarloo bunt bi, ca kaw bunt ba loola nga fay gis, mooy bayit woowu di kanzil kitaab wal xadis wala adab laa jam fu fidatu wala jam fu sahab, pour wane ni moom fi Sëñ Tuubaa tegoon tànkam fa la ko tegoon. Te ku xam Soxna May xam kook Alxuraan, li Sëñ Tuubaa kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wallaahi bii sakkantu, moom foofee la nekkoon mook téere bi rek, nga xam ni mësul jóg ci tàqalikook téere bi, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, saa su ne téere baa ngi ci loxoom, fu muy guddi, muy bëccëg, muy lëndëm, muy taw, lépp foo xool gis Soxna May ak kaamilu Alxuraan bi. Loolu nekk loo xam ni Firnde la ci wane ni Soxna May mooy alxuraan, alxuraan mooy Soxna Maymunatu. Loola kon day wane ni rek dàkk bëgg gi mu doon dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa gi ci lépp, loola la ko Sëriñ Tuubaa faye ci saa su ne mi ngi def ay jéego jëm ci li nga xam ni mooy bëggu sëriñ bi. Yal nañ ko Yàlla fayal.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.